Juan Branco, def naa bokk xam ngeen ko ci projet bi, bokkoon na ci avocat Ousmane Sonko yi, moom la gaa yi jàppoon ba Antoine demoon ca assemblée naan ki fi nekkoon di bal ballu jàpp nañ ko. Moom it moo fa mës a dugg Rëbës ci histoire te kenn wattu ko. Nee na ñu woon dafa duggoon jamono jooju Rëbës, waaye ba mu génnee kenn wattu ko. Mi ngi nag Assane di demander daal ay àqam ak yelleef wala sax benn plainte bu mu defoon ba léegi daal dafa mel ni autorité yi yéeyuñu ci, yàbbiwuñ ci. Ba tax na daal fi mu toll nii buñ boo bëggee dégg-dégg daal, dafa mel ni Branco daal ñamu xamoon xamatul ñooñu. Waaw, ndax mbiram fi mu toll dafa tagga témbi ay plainte yu mu defoon. Waaw.
Waaw, am na solo son bu xam nga man yàgg naa la wax kii dafa xamul boppam.
Kan?
Moom xuraan mi.
Xuraan.
Waaw.
Tudd xuraan de.
Nu mu tudd?
Xuwaan.
Xuwaan.
Ngaan xuraan.
Dafa xamul boppam.
Pourquoi?
Te xamut suñu réalité am réew, te xamul sunum réew, na maandu si sunum réew. Te xamut it ni am réew di doxee. Son bu Xuwaan dafa ñëw ni day défendre ñii fi nekk. Ñu nekk mu ñëw di leen défendre, di leen plaider. Gis ni ñii dañ leen a tooñ, mu dugal ay plainte pour ñii dañ leen a tooñ. Léegi ñooña tooñoon daal di bàyyi seen bopp ak Yàlla, toog dénk seen bopp Yàlla ba Yàlla ñëw ak dogalam, jël réew mi jox leen. Léegi nag nga bëgg ni yéen ñii fi nekk yore nguur gi, defoon naa ay plainte pour yéen ngeen nekk ci jàmm. Léegi plainte yooya damaa bëgg ngeen jëli ko àtte ko ba xam yéen a ngi ci jàmm wala nekku leen ci jàmm.
Waaw.
Bu mu ñu fontoo.
Moom bosam la wax.
Bosam luñ ko def?
Macky Sall ko tegoon injustice.
Injustice bi ñu ko teg, dafa plainte woon rek pour ay victimes yi la dugaloon, ay victimes yi ñi fi kii ak ay Sonko dañ koo jaay doole ak yooyu la dajale woon plainte.
Non, mais am na ay plainte boppam.
Yan plainte la?
Yow xoraan déggoo ni xaw ma dañ koo jàppoon, bëggoon koo génne réew mi, ñu ne xaw ma daw na, jàppaat nañ ko ci yéen fii ci ndox mi la jaar.
Ñoom boobu xuwaan lëkkaloo na ak ñoom Antoine ak ñoom dañ doon suyee film rek. Ab film, waaw, ay ab film la kat son yow. Yoo xam nga ne Film mooy moom mu dugg si kii bi daal di ñaaw woote fee, mi ngi ñëw mu ne cëpp ñu jël ko, kii ñëw film dugal nañ ko kaso bi, génnaat na, kii na nii na signal nañ ko kii, loolu lépp ab film la rek.
nekkee film.
Ëllëg film bi dina génn wala livre bu génn ñu koy liir, loolu léegi la, amul lenn lu mu si réeroo ak ñoom.
Réeréwut ak ñoom.
Réeroo ak ñoom si dara.
Xuwaan.
Waaw, dukki kii xanaa xamoo son bi nguur gi dinañ jékki-jékki, dinañ jekki-jekki biñ nekk ci opposition bi nga gis ku taxaw sës leen rëkk di leen jàppale, di yëg ak wàcc, di xulli bët, di fëgg taabul. Ñoom Ousmane bi ñëwee ba tiim taabul, ba tiim dossier yi, xool ni kii daan fëgg taabul ko xulli bët, ndekete fii la daan toog. Ni tekk, boo nee tekk nag ñaan gars yi lu waral tekkaaral ji, man li ma daan xulli bët ak li ma daan fëgg taabal ba léegi woowuñu ma. Nuñ lay woowe te say dossier nekk ñu tiim ko.
Parce que léeg-léeg nga jaaxle ci diw, lu tax gaa yi falu àndul ak ñoom.
Waaw.
Fekk gaa yi gis nañ ko ba
Gars yi dañu ñëw tiim dossier yi nii. Bu dee Xuwaan fi mu daan toog jàkkaar ak Antoine, keneen toog na, ministre de l'intérieur toog na fa. Gis na Xuwaan fi mu daan toog.
Alors xibaaram yi xibaar la wala?
Déet, yow bàyyi rek, bàyyi ko rek, bàyyi ko rek, demal.
Déet, déet, Assane bi.
Déet, mais nag confirmé gul dara day wax rek. Ay dossier ci dossier la de, bàyyi ko ci dossier bi.
Déet.
Demal.
Kay ay tuuma, xanaa daa jàpp ni Xuwaan déggut olof wala xamut ko déggut olof. Assane dane ni Xuwaan déggut olof, xamut ku dégg olof, moo tax mu koy waxal lii lépp.
Yaa déet, mais waxagul Xuwaan toogoon na fa de. Non, néewul toog na.
Laaj la.
Non, day laaj, day laaj, day laaj. Dañu gars yi mën nañoo gis lépp.
Waaw. Mën nañoo.
Confirmé wul dara.
Mën naa am nga toog naa gars yi duñu xaar ci man, fekk na gars yi
Maanaam léeg-léegi gars yi gis kenn di xulli ay bëtam.
Waaw.
Gars yi ñëw gis ni daana toog fii.
Waaw.
Loolu nga wax.
Bu ko defee benn SMS rek toog naan gars yi dañoo war a woo diw, diw lim daj si procès bi, lim daj fi, xulli nay bët fii, dem na fii, jëlee nañ ko fii, indi nañ ko fii. Ndekete gars yi tiim nañ, xam nañ ni lii ab film la woon. Gars yi xam nañ ni ab film la woon. Lu ñu lay doyee, lu ñu doyee kuy film? Réew mi soxla wuñ si ku doon film. Réew mi li ñu soxla mooy kuy liggéey. Ñi daan liggéey nag, avocat yi fi nekkoon di liggéey ak Sonko te gisuñu seen dara, ñoom ñi ngi continuer di liggéey ak ñoom Sonko, ñi ngi mane seen ay acte ba léegi nii, kenn déggu leen ñu wax leen. Waaw, bu fekkee ne Yàlla mën naa def la mu doon def, mu def ko, bu mu mënta def na maandu sunum réew.
D'accord.
Te koo xam ne ñii nag du ñee, ñii buñ nee daga si kaso bi dinañ la wat, te bu mu laajee ay liif dinañ ko si teg te du mujj fenn.
Assane, lu tax nga bëgg koo dóori liif lu ci yoonam?
Na bàyyi sunum réew, joxe hélas.
Mais réew mi moom kenn moomu ko.
Kenn moom na ko de.
Non, dama bëgg wax ni moom am na fi droit.
Ban droit la fi am?
Ah, amoon na fi client muy Ousmane Sonko.
Ay.
Ñëwoon di ko défendre. Ba demoon na ba bu bëggee def sax ci, est-ce que fekkuñu ko woon ci hôtel, jàpp ko bi muy def conférence de presse.
Yooyu yëpp booba maa nga fa, fa laa xamante ne maître Diallo ñoom ñii. Ma ne Waaw, maa nga fa woon.
yaa nga fa.
Mais yooyu yëpp ay film la.
Waaw, moo tax kon kay yow témoin nga ci mbir.
Film la.
Ma gis ko.
Ku doon filmé boobu?
Film bi ma ne film ab film la. Bu ñëwee xoolal bi muy ñëw wàcc na aéroport def li mu war a def ñëw si hôtel bi toog def conférence de presse am ba jóg bay ñibbi ñu doog ne ko kaay dañu lay jàpp kañ nga fi ñëw te conférence de presse bi direct la woon. Mu doon ab film.
Da nga yaakaar Antoine xanaa kii Juan déggul français.
Antoine Ismaïla Madior Fall ñoom ñoo ñëpp a yem buñ ko bëggoon a arrêté ko.
D'accord.
Antoine si ay aéroport doon jaar di signé di ñëw. Ak di dem.
D'accord. Alpha Aïdara nee na Assane en action.
Xam nga luy loolu. Luy loolu.
Mooy yaa ngi doxal daal yaa ngi ci.
Waaw góor waaw. Waaw dëgg de.
Njóogu. Juan ndax war naa fekk ci réew mi ab premier ministre di revendiquer ay àqam ak i droit am wala ci justice lu muy wax naan nabar nabar wala sax yuñ ko xañ yoo xam ne sax moom ñi ngi naan lam ca xam bariwut ant ma kii Juan ñëw di moom tamit laaj yu mel noonu daal mel ni kuy laaj yow premier ministre bi jaaxle nga ñëw di laaj.
Xam nga sujet bi Assane daa yàq sujet bi parce que fi mu doon nii Assane li mu wax nii kenn xamut.
Déedéet Assane li mu wax leer na de. Assane li mu wax lu leer la de.
Non kenn xamut xibaar bu bees la.
Li mu wax leer nee na ma nga fa woon.
Xam nga waxi Assane muuru cee wóorut.
No doo ci nuuru mais da ngay jaar.
Mais xam nga ni mu yàqee yëf yi.
Déedéet yow ñëwal sa yoon. Yàqu dara.
Assane bu bëggee wax ne Juan ñële la doon liggéeyal. Fi mu doon Assane foofu la dugal yëpp tamit Assane indiwu fi benn preuve.
Déet mais Assane waxewu ko nii de.
Nii la ko waxee.
Yaa ñële doon liggéey.
Ah li ma wax naa ko ba noppi.
Dégg nga mu ne ñoo Di def seen i di def seen i biir.
Ku nekk jëlal loo soxla.
Déet waxul loolu.
Yaa ngi dégg.
Waxul loolu de.
Waa ji ñëw ne tiim na ni gis na ni ay film lañ ñu doon dégg xam nga c'est que Assane ni muy yàqatee yëf yi.
Mais Alaaji waxul Waaw.
dafa doy waar. Waaw parce que fi nga bàyyi yoon bi nga bàyyi yow nag yow tamit am nga ci part de responsabilité.
Waaw.
Parce que mënoo yow Assane jaar ci mbedd moo xamante ni yow xam nga
Yow fii su ma léegi lan nga ma daan yow bu tey ngeen ma bàyyil mu wax.
Déedéet mais mbedd mi bi mu fi duggee war nga xam ne lii du mbedd.
Waaye léegi yow.
Parce que Assane fi mu toll fii dafa def lu ko neex. Nga teew.
Mbedd mi nekk yow andi mbedd mi.
Waaw moo tax ma voilà léegi moo tax ma ne yow. Comme léegi yow léegi Waaw léegi yow comme am nga mbedd mu normal yow indil mbedd la.
nu may indee mbedd. Non xam nga sooy.
Waaw indil mbedd mu normal.
Xibaar bi mooy dañu nekk ci lu normal dañu nekk ci yoonu normal.
Waaw.
Ñu ne Juan mi ngi réclamer pour ay mbiram ñu taxaw ci.
Waaw te avocat Ousmane Sonko la.
Nekkoon avocat Ousmane Sonko. Mu mel ni Ousmane Sonko it génn na wax ni ne justice def liggéeyam. Parce que bu fekkee ne da ngay laaj indépendance it da nga war a def sa liggéey. Comprendre nga? Ñu nekk ci mbir yooyu nga jox Assane ab sujet. Assane ne fa tegg sujet bi. Seppi xolam dugal ko ci mbedd moo xamante ni bii musu fa yaakaar Juan ba noppi di def analyse ci mbedd moom nga baax ko ci mbedd ba yow it nga toog di ko déglu. Assane naan la film bi ab film la buñ ko yoon gars yi teeb dañ ci dossier yi.
Dina génn.
Loolu fa la ma fekkoon ba ñuy def yëf yi yëpp Juan wàcc fii def nii def nii ba mu génnee lañ ko jàpp.
Waaw mais ba tey sujet bi la.
Waaw.
Waaw mais Waaw mais moom li mu la bëgg a wax mooy Juan yëf yi tappale rek la nekk yëf yi mu nekkoon noonu.
Juan la ñuy waxtaane.
Wér na.
Loolu la Assane wax.
Déet déet noonu Déet da ngaa war a yem nag fi mu yem alaaji.
Yaa dégg. Ah mais loolu la Assane wax.
Tappale yi moom moo wér moom.
Ah.
Da doon tappale rek.
Waaw tappale yooyu la Assane indi. Moo tax ma ne ndax dafa am élément bu bees Assane fu mu jëlee xibaaram yi nga Nee na yaa ko jox.
Nee na ma nga fa woon déggoo mu ne ma nga fa woon. Ku la ko jox?
Bi ngay sàppate. Yow nii kii nee na xaw ma état bii fi nekk daal lan sàppate waat.
Déet man li nga wax.
Non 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 moo ko wax bi ngay sàppate.
Yow li ma wax laa wax.
Yaa ma ko jox de.
Déet yow bu ma joxoñ. Alaaji loolu yow moom ndax man li ma wax. Loolu la Assane wax wala?
Yow la wax.
Ah yow li nga wax man li ma wax.
Non waaye man li nga wax laa jël yow li nga wax.
Dégg nañ
Moom si laa sukkandiku jàngat kan mooy wax boole si li ma fekkee.
Déet yow néew Voilà yow yaa ne yow yaa fekk.
Waaw boole si li ma fekkee. Li ma fekkee keroog bañ koy bañ
Léegi yow ñëw yow léegi ñëwul ci sa mbedd mi nga indi yow yaa ngi ci mbeddum Assane.
Non mbedd mi may indi moom man ak Assane mënuñoo bokk mbedd quoi. Parce que mbedd mi mu jaar nii man wax dëgg fa Yàlla. Du ma fa jaar di
Ah mbedd la pourtant mbedd mu yaatu la Mbedd mu yaatu la te
xam Assane moom. Non yow xam nga yow mën ngaa réussir sa carrière fu ne mais man sa mbedd mi wax dëgg fa Yàlla.
Waaye léegi yow bàyyil mbeddum Assane.
Parce que mbedd mi yow ci say diplôme mbedd lii ci la.
Waaye léegi yow bàyyil mbeddum
Comprendre nga maanaam moo tax du ma la topp.
Léegi yow ñëwul ci sa mbedd.
Waaw c'est que man moom li may wax mooy.
Ñëwul ci sa mbedd waaw.
Mooy defut lu dul rek wane ni yoon soxla nañ ko mu taxaw Ci yëf yi, parce que yëf yi ni ko ñëpp waxee, jàpp nañ ni tendeefal mi ngi ci. Du dëgg. L'autre jour lii xawaan wax moom la kii wax.
Sonko.
Sénégalais yëpp boo seetee li nga xamante ni moom la ñuy wax mooy justice. Nañu fexe yëf yi yëngu. Comprendre jàpp naa ni nag lii nga xamante ni bii moom la nit ñi di réclamer, justice war na ci gën a loolu. Comme que dañ doon wax naan, dañ doon expliquer di wax naan kii la ñuy xaar mu pare jox nañ ko président. Je pense que ni bon, affaire yi dana war a gaaw. Te it bu ñu dégloo premier ministre l'autre jour ni mu waxee, wane na ni yoon wi moom incha allahu rabbi danañ gën a farlu ci yëf yi, parce que soññ na leen te wax na ni na yëf yi gaaw, maanaam ci ministère yi nga xamante ni bii lim na ko, justice bokk na ci. Comprendre nga, pour doxalin yi gën a gaaw, def ay résultats, parce que tamit sénégalais yi depuis un an dafa mel ni sax loolu moo tax ñi nga xamante ni bii ñoom lañ dénkoon ñu nekkoon ci fitna tiitoon. Bi nga xamante ni bii nguur gi ñëw na, bi nguur gi ñëwee gars yi dañ tiitoon, mais boo seetee depuis un an et quelque dañu commencé jël souffle, commencé am confiance ci seen bopp. Moo waral coow lu bari li ci pénc mi. Léegi nag ñu bëgg a orienter débat yi ci yeneeni mbir. Mel ni nekkut ñi ñoom ñooy ñi nga xamante ne bi ñoo indi jafe-jafe yi. Léegi tey incha allah ñoom defe naa dinañ am lu leen doy. Jàpp naa ni li xowaan génn nii xam na ni moment idéal la pour mu ñu war a mën a lijjantiwaale ay mbiram. Comprendre nga? Tey it nekk na koo xam ni bu waxee waxam gën na sori waxu ñu bari ñoo xamante ni bi ay victime lañ ci yëf yi. Ay waxam mën na gën a sori, mën na gën a kii. Comprendre nga? Loolu jàpp naa ni bokk na ci li nga xamante ni bi tax na mu daa dee wax. Te xam na ni moment bi baax na pour mu génn wax. Donc jàpp naa ni loolu quoi. Mais xam nga Assane moom bu ñëwee rek daa dee bu ma wax affaire bi ci beneen yoon woo xamante ni bi moom yoon woowu kenn mosu koo calculer. Assane dong nga ko ñemee tracé yoon wi moom kenn rëddugu ko, moom dong nga ko ñemee tracé.
Ay mbeddam la de.
Na gaa yi jël chroniqueur yi jël leen yoon wi moom. Jël na nooy.
Sa yoon wi moom da nga ci wéet, da nga ci wéet de.
Ah non, wéet fan.
Waaw, non, am na loo xam ne mooy li Alaaj doon wax dem rek, xëy na am na loo xam ne nit mënee su ko wax ci kaw rek, waaye xuwaan boo déggee ni waxee xam ni waaw.
Xam ne.
Ah, xuwaan xam ne jaarul sa mbedd mi.
Ah kay. Yow xuwaan jël fii jël def tefes def kii wàcc, gaa yi capté ko ñëw dugg si.
Xuwaan War na Yàlla Xuwaan Assane Assane Xuwaan Maa ngi lay giñal ne Xuwaan jegewul sax mbedd moom.
gaa yi ñu ko dugalee rëbës sax. dugg si biir. bi lañ ko teg waxtaan ak moom génnewaat ko àndaat ak moom. Rajo yi wax.
Xuwaan jaarul ci mbedd mi de. Xuwaan nang ci yeneen.
Xuwaan di réeréwutoon ak ñi fi nekkoon.
Non, yow xuwaan li gën a naqari Macky Sall nguuram xuwaan a ko def.
Nan la?
Mooy bi ñu demee ba télé yi ñun leen bu leen teg li xewoon, xuwaan dem ba France 24. Génne vidéo yi jox leen.
Loolu lépp du si dara.
Yóbbu leen CPI.
Loolu lépp du dara.
Yow looloo gën a naqari Macky Sall.
Vidéo yi kay ma nga fa woon, ñoom Ousmane Tounkara dañ ko tegoon si ay
Déedéet, non, mais xuwaan ne loolu liggéeyu xuwaan la de.
États-Unis.
Liggéeyu xuwaan la de.
Mukk.
Liggéeyu xuwaan la de.
Déedéet.
Ah.
Xuwaan daal sa waay lim man doon tourné ab film ñuy kontaan, rajo yi naan eh xuwaan génn na, nee nañ seen nañ ko si tefes ga, ma nga sol affaire ba muy photo wu di dugal. Mu sol baas bi dugg si géej gi sol génn, jàppaat nañ ko, awale nañ ko fee, wàcce nañ ko yu Mauritanie ko karak yu France yi. Jàpp nañ ko, andi nañ ko, dugal nañ ko si kaso bi, génne waat nañ ko.
Ku ko ci wax?
Yëpp amoon na si. Bi lépp ci amoon.
Waaw, baax na.